Parce que actuellement coow yi bari na, spéculation yi bari ci moom. Wooy, lu tax mu tëgg fële Seattle, lu tax jaalewul Baye Zale, lu tax demul? Xam naa coow yooyu yëpp moo tax tey mu yebal soxnaam mu dem, moom mu toog far bañ a dem quoi benn yoon. Mais nag xam naa ne ku ko gis xam ne am na naqar ci biiru xolam. Mais comme li nga wax rek, doy na waar, doy na waar. Léegi maa xadi ñu bàyyi la nga wax, doy na waar waaw, maa xadi.
Waaw Bamba, Baye Zale di ko jaale encore ñi nga xam ne ñooy mbokkam yi, fameem, di ko jaale ñi nga xam ne ñoo nekk Faramareen, di ko jaale Soxna Aïdara, di ko jaale suñu bopp, di ko jaale kii nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, ndax metti na lool. Di ko ñaanal Yàlla suuf oyof ci kawam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak képp koo xam ne fekk na ko fa, ndax demam bi metti na ñu bari, ndax dafa nekkoon koo xam ne ku baaxoon la parmi nous, vraiment nekkoon ku dëggu, ku bëggoon li muy def, bëggul woon dégg lu dul waaw góor. Donc loolu lañ koy ñaanal daal, Bamba.
Yow da nga wax ba pare bi.
Dama ko ñaanal.
Bisimilah Ngoné. Yow da nga maa waxoon léegi ne da ngay Da ngay da nga ma.
Si. Non, da nga ma wax ma kii après, léegi man dama ko jaale.
Waaw.
Léegi dama la dégg sànq ci biir wax Ngom sax laay rejoindre, parce que nee na sànq gis na fa soxna. C'est très normal parce que moo ñu jiit, mooy yaay.
Mooy seen yaay yéen.
Mooy suñu yaay ñun ñëpp. Mu def action bu rafet, gis naa ko fa mu ànd ak waa kër gi. Wally Ballago Seck yebal ko, yebal rakkam Seydina Alioune, yebal ñi nga xam ne ñooy njabootam. Sànq tamit maa lay dégg nit ñee ngi naan lu tax Wally jaale siwul, lu tax Wally ñëwul. Man li may wax, je parle en connaissance de cause. Waxuma pour bëgg buzz, waxuma pour rafetal wala dara. Wally Ballago Seck tey ci boppam la jël vol, moom ak ki nga xam ne mooy Armand Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Met Shop. Suba ku bëgg a gis Wally Ballago Seck, incha Allah bu ko Yàlla indee ci jàmm, di ngeen gis Wally Ballago Seck. Mais di dégg ay rumeur que pourquoi ñëw naag ñëwul, loolu képp ku taxaw ne Wally Ballago Seck mi ngi fi depuis samedi wala dimanche, c'est archi faux. Je prends mes engagements, man maa ko wax. Te ki wax ne mi ngi fi na génn leeral, ndax moom moo ko gis. Wally Ballago Seck tey ci boppam la jël vol, moom ak Armand Ndiaye ak Met Shop ñoo àndandoo pour ñëw Sénégal.
Ci gaam yooyu di gën a indi sa bopp ay coow wala.
Non, parce que Bamba dafa ma posé sànq, dafa question bi mu posé moo tax ma répondre ko foofu. C'est pas question.
Non, Bamba ba tey waxu la ay Wally Seck ak
Non. Non, Bamba li ma wax ma dégg naa ko. Non.
Waaw léegi ok, tu disais quoi? Nga ne Wally suba lay war a jël vol moom.
Yow boo nee boo nee Wally tey dafa jël vol tey ci suba sax.
Non, waxul ne Ngoné, bu dagg samay wax. Man j'ai Non, parce que xam nga lu tax polémique du ci am.
dafay nekk beneen polémique.
Xam nga lu tax Wallaay.
rafetal wala bëgg a dégal.
Waaw, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
D'accord.
Si Non, yow loo wax nga ne Wally nekku fi, mu ngi Amérique.
Na ma may ma wax. Non.
Lan nga wax?
Kon déggoo li ma wax yow.
Tey la dëj ba dëju Nee nga tey la Wally jël vol.
Tey la dëj bi. Tey la Wally jël vol parce que.
Tey la Wally jël vol jóge Amérique wala dem.
Jógee Amérique ñëw, dama bëgg mu xam ne moom.
Wally nga
Amérique du nu la neex dugg, du nu la neex génn.
Waxoon loolu de.
Amérique du yàngoo moo la fay yóbbu. Amérique du da ngay taxaw jël scooter ne ko yóbbu ma. Amérique date moo la fay yóbbu. Date moo lay indiwaat. Moom bu sañoon, en âme et en conscience, man ni ma xamee Wally Ballago Seck, bu sañoon kenn du ko jiitu fi nga xam ne mooy ci cimetière ya.
Waaw, loolu mooy tax mu yebal seen jabar.
Loolu moo tax tey jii nii mu yebal ki nga xam ne mooy soxnaam. Ak faramaaree ni njabootam ak rakkam bu góor.
D'accord.
Waaw.
Maintenant yow li ñu la doon laaj sànq ba tey yaa ngi koy soog a leeral, mooy Wally nekku fi ah.
Nekku fi.
Ok.
Mais suba incha Allah ku ci bëgg lu leer teg sa bët.
Parce que lii li tax ma di ko leeral, dafa am ñoo xam ne nañ Wally mu ngi ci dëkk bi.
Merci Ngom.
Te demut ca xew ma.
Merci.
Am na ñu wax ne Wally Seck depuis dimanche ba léegi mu ngi ci réew mi.
C'est pas vrai. C'est archi faux.
Loolu nag la moo tax loolu lay weddi.
Loolu laay leeral nii. Aussi di wax rek fi ñu nekkee nii dafa xaw a doy waar. Tey jii nii man li may wax tout le temps, man bu dee benn nit moo may seetaan sax, je serai toujours fière benn nit boobu di ma seetaan. Du ma bëgg ay vues wala di bëgg loo xam ne damay def lu grandiose, di titre yenn wax yoo xam ne di teg ci deru jàmbur loo xam ne rafetul. Wally Ballago Seck ku ko xool xam ne am na lu ko metti. Soirée bii mu tëgg nii, je me dis parfois est-ce que nit ñi dinañu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy contrat. Bu fekkonte ne tey jii nii soirée bi da ko waroon tëgg fii ci Sénégal, man en âme et en conscience xam naa ne suñu njiit du ko tëgg. Mais contrat boo xam ne dañ ko annulé deux fois, il pouvait pas. Te américains yi bu fekkonte ne tourné wu ko, mënoon nañ ko fa indil problème. Mais ku xam jëmm ji di Wally Ballago Seck xam ne am na naqaru xol, am na xam ne am na lu ko metti. Parce que Baye Zale dafa nekkoon ku sori ci moom. Da ko doon taxaw gauche, di ko taxaw droite.
Tu es en train de pleurer, toi.
Bokk ci biir kër gi. Di defar kër gi. Fekkee naa du benn du ñaar Baye Zale di lijjanti ay affaire ci biir kër gi. Donc nañu bàyyi ñaawal gi ak Nañu bàyyi ñaawal gi.
Nekk mouchoir. Mi ngi jooy.
Waaye yow ki daa jooy ba mu ko mel.
Nañu bàyyi ñaawal gi.
Non, mi ngi jooy.
Ah.
Parce que àdduna amul solo. Baye Zale mi ni mu demee nii, ñun mënoon nañ mën nañ ko fekk ji, kenn xamul fii ndax dinañ fanaanam duñu fanaan. Wax bu àgg sax suñu borom la neex. Donc nañuy rafetal, même bu fekkente ne leneen da ci laxasul ngal la, nañuy rafetal ndax ku ne dina am bés bi.
Ami Ndiaye te ngi woote bi. Ami Ndiaye, lu mu bëgg a wax Faramareen bi? Ami Ndiaye, sa réseau baaxul wala sama réseau la? Merci maa xadi, incha Allah suba la waal di ñëw.
Wax na lu am solo nag, Bamba. Nee na même bu fekkee leen da ci am, nañ rafetal.
Waaw.
Rafetal dafa am solo.
Waaw, même fekkee Même bu fekkee leneen da ci am, nañu rafetal.
Rafetal. Diine l'islam rafetal da caa bokk.
Ak sutura.
Waaw,
Keroog itam dégg naa Pascal wax bu am solo. Wax na ko keroog sëñ Bada ne ko dama bëgg nga suturaalal Baye Sall, ndax man sax su ma génnoon àdduna, yàlla na yeex di nga ma suturaal. Donc sutura ak waaw, lu ci am solo la, sutura ak rafetal. Allo Ami Ndiaye.
Waaw, salaamaaleykum Bamba.
Waaw, maa ngi lay siyaar.
Naka nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Leen di nuyu ñëpp. Yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Ñu ngi sant kay.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, yéen ngi si plateau bi. Nuyu naa Ngoone Ngom.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ami.
Maa Xadi Faramaren, nuyu naa leen, maa ngi leen di jaale li ñu bokk.
Ami Ndiaye la présidente borom Colorado, waaw. Ñu ngi lay xaar Ami Ndiaye ci sa participation ci waxtaan bi.
Waa, xam nga nit bu génnee àdduna dañ ne danga ko seedeel loo xam ci moom. Daaw bi ma ñëwee Sénégal, c'est la première fois ma rencontré Baye Zal kër Waly. Te bi mu ñu fa fekkee, dafa fekk ñun ñu toog ak Idaali. Waly nañu ñëw, mais bi ñu ñëwee dañ fekk mu ñu woo ko mu génn. Donc bi mu ñëwee yegg si, Idaali daf ko ne sama sœur bi laa la doon wax moo ñëw, moom la Waly wax mu ñëw. Mu ne ko noonu yéegal ko si kaw, soxnaa ngi ci kaw. Xam nga mu nuyu ñu vraiment humble, nit nekk nit ku baax, ku simple, ku oyof. Ma xam ne kii ku baax la. Donc ma koy seedeel loolu, di ko jaale waa Faramareen bi yëpp, di jaale Waly. Mais nañu arrêté wax yi daal, li rafetul, li rafetul. Sénégal léegi dafa bëri polémique trop. Bu génnee àdduna nañ ko waxal lu rafet rek te xam li ñu ciy wax mu yem ci, moo gën a rafet. Waly nag, man sànq déglu naa délégué. Nee na Waly def na tout pour am billet pour ñibbisi, mais vol yi dafa fees ndax fête bi, feetu Noël bi moo tax vol yëpp fees. Donc peut-être moom dafa programmé woon peut-être pour ñibbisi suba, mu bëgg a changer mais mënu ko. Loolu la délégué wax sànq. Nee nag Waly suba lay ñibbisi, Waly mu ngi fii. Donc loolu tam ma indi leeral boobu. Sànq maa ngi seetaan délégué mu wax loolu. Cheikh Anta aussi biñ koy interviewé sànq, même chose la wax. Ñoom suba lañuy ñibbisi. Donc buñu ne Waly mu ngi Sénégal, nekkul Sénégal, Waly mu ngi fii. Peut-être tey lay départ yegg si fa fajar, parce que vol bi bu départ tey mu ngi fiy jógee peut-être 6 heures ci ngoon, 8 heures muy moo yegg si fajar Sénégal. Donc demain naa incha Allah ci lay ñibbisi.
Dëgg la.
Mais am na yenn polémique yoo xam ne rafetul daal. Nit ki bu génnee àdduna ku nekk di wax, loolu rafetul. Ma ne ko loolu rafetul, ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Donc am na yenn yoo xam ne rafetul daal. Man sama xol dafa gën a naqari parce que nit génn àdduna ku nekk di wax, loolu rafetul, dafa ñaaw daal, dafa ñaaw.
Doy na waar.
Nañu rafetal daal mu gën. Maa ngi koy jaale ñëpp fi mu jógee, yàlla na.